Ziar naa la. Li nga yor lan la? Cey li nangu ta wax. Nee na du wax. Xool ko yàgg maar. Cey làmb. Cey làmb ki bagaasam.
May wax code bi après.
Général la ngi taxaw. Mu ngay sotte ko. Général la ngi koy sotti. Père Kati na gaay nañu toog.
Dem fële ah.
Yaa ngi leen nañu toog.
Yoo leen toog.
Toog ci sees bi. Père Kati toog ci sees bi. Amadou Kati Diop ay toog ci sees bi. Mu ngi koy dugal ca poos ba. Cey lii, cey lamb, cey lamb. Moo yor Yaxya Jóob Yékini ba mu dégg roi des arènes. Kenn du Amadou Kati Diop. Waaye ana Baba Diallo? Kii mooy Baba Diallo bu Pikine. Balla Gaye numéro 2, numéro 1. Cey lii, Fass ak Pikine du yomb. Dégg nga? Oh, Fass ak Pikine la. Fass ak Pikine la. Serigne Ndiaye ngay ñëw. Maar jëlal. Serigne Ndiaye ngi ñëw ci moom. Lu mu yor? Lu Serigne Ndiaye yor? Oh, cey maar. Ziar naa la. Li nga yor lan la? Cey li nangu ta wax. Nee na du wax. Xool ko yàgg maar. Cey làmb. Coach su Amoura Sarr, coach su maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Serigne Ndiaye de ak Cobra, xam nga ñaari xale yi?
Xamuma leen torop, mais gis naa ne combat bu neex lay doon, parce que ñaari xale lañu te ñoo xaw a tolloo ci guddaay ak yaatuwaay. Technique ba nag foofu la ñuy wax. Serigne Ndiaye nag gis naa ko ci mbapat, ci simple de muy imposer ay naatongoom. Kon bu ko indee fii war naa am ndam tey.
Combat bi ñaar ñu tolloo ci kaw di ay njool ba pare nekk ay xale, lan moo war a jeexal combat bi, surtout combat dóor?
Waaw, mais xam nga toujours damay wax ne bëre bi mu ngi ci simple bi, te war nañ gëm ne mu ngi ci simple bi. Boo gisee ñi nga xam ne dañu jógee ci simple bi ñëw ci door bi, mais taxawuñu ak ñi nga xam ne door rek la ñuy def.
Serigne Ndiaye, lu avantage am ci bëre bi?
Avantage bëre rek, waaw.
Bañ a xeex daal.
Waaw, xeex du dara, xeex pour ut buntu rek la. Gisoo ordi ba mu cokkee cokkaat rek la buntu feeñ, mu yenu ko ba biir bi weex, mu door ci suuf.
Ki nga xam ne moom moo di Cobra, moom itam la mooy avantage am nag tamit?
Cobra nag mosuma koo gis wax dëgg Yàlla mu bëre, mais war naa mun a def dara.
Tey mbër équipe nationale bëre nañ fi Gandia Fama, Ngor Ñaax ak ordinateur, ñëpp yaa leen yor, ñëpp daan nañu ñoom ñett ñëpp.
Waaw, mais loolu moom laa la wax rek léegi, dama la ne bër bi mu ngi ci simple bi. Kon nag bu fekkee ne sa yaram mandi na ci bëre bi, bu ñëwee fii da ngay doxantu rek, waaw.
Am na solo, kontaan ci yow coach.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Maa ngi lay bëgg Baye Fall.
Cobra ngi ci géew bi. Serigne Ndiaye Cobra. Mbayang lu may way e Cobra jëli na ko. Serigne am koy door. Serigne Ndiaye jël na ko, daan na ko. Oh, yàggul tuwul, yàggul tuwul. Doole, doole. Oh Cobra, doole, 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 doole. Looy wax, looy wax?
Yaa ko liggéey, yaa ko liggéey, ñi yaa ko liggéey, yaa ko liggéey, yaa ko liggéey. Sa liggéey la ñu.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Adversaire bi yàggul ak moom.
Waaw, yàggul ak moom, dafa ñëw rek wan ko si bëree rek. Moom nii day ñëw indi xeex, xam nañu ne bu ñëwoon day dal si kawam. Ñëw taxawal rek xaar ko, moo taxawal xaar ko, wàcc wàcce, mu dal si kawam, dal si kawam. Xam na ne kii ko pa doole, xale la, moo ko pa doole foofu ñaari yoon.
Parce que loolu xanaa looy liggéey ak moom la, parce que fekk naa la kera école ak moom, nga ne ma combat Serigne Ndiaye ragaloo ko ak benn mbër, daa mel ni de.
Waaw, dafa mu ngi entraîné, c'est war sérieux na, bés bu jot mu nga entraînement. Waaw, mu ngi liggéey li mu war a di liggéey, donc da nga koy wóolu. Waaw, mu ngi am na kattan, mën na bëre, mën na dóor, waaw.
Gris Bordeaux laaj naa ko léegi ci yow, mu wax ci yow, nee na Fass dafa am lu mu raflé woon te da koo am, mooy un entraîneur bu nga xam ne day am personnalité.